أعلى الحسب كل العربي في خدمته.
فمحمدنا هو سيدنا فلا لنا لجاب.
خير الأنبياء أزكى نسبي أعلى الحسب كل العربي في خدمته.
Bismillahi rrahmani rrahim. La hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Alhamdulillahi alahadi samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wa salawatullahi wa salaamuhu ala sayyidi alawwalina wal axirin Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa asxaabihi bukratan wa asila. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu borom Mawlaana tabaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla nu ko sunu borom subhaanahu wa taala boole nangul. Di dellu siwaat ci sunu ñaareelu jataay ci jataayu gàmmu gi. Jataay bu njëkk bi ñi ngi doon leeral lu jëm ci waxtaane Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bind ci siiraam ak tàgg ko ci réew mi di Sénégal, wane ne mag ñi fi nekkoon desunu ci ginnaaw. Waxtaan wi weesu tuddal nañ leen ñu bari ci ñoom, ñoo xam ne ku ne bind na jëme ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci tàggu ko, ci jàngale siiraam. Tey incha allahu taala nañ leen ko waxee woon noonu lañ koy defee, mooy ñëw ci téere bii di Xilaadu Dahab fi siirati xayril arab, ki ko taalif du di sunu maam Cheikh Al Hadj Malick. Bunt bi nga xamee ne ci lay waxee ci yónni gi Yàlla yónni Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, nan la dooree, lan moo ko njëkk a dikkal laataa nu koy yónni, fan la daan ne laataa nu koy yónni, naka la ko Jibril dikkalee, fan la ko fekk, bam ko dikkalee lum ko wax, bam ko waxee lam ko wax, nu mu def, fan la dem, soxnaam Xadija num ko dalalee, ci kan la ko yóbbu ak la ca aju. Yooyu noonu yépp incha allahu taala bunt bi danañu ci jox ay bind. Waaye balaa loolu ñuy ñëw ci bunt bi, dañuy ñëw rekk ci ñamale gi. Ñamale gi mooy wan leen ne bind ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko waxtaane, boroom xam-xamu xeet wi ahlu sunna wal jamaa mosuñu cee dëñ. Nekkul lu bees ci sunu at yu mujj yi ñu door ko di ko waxtaane, waaye ca siècle yu njëkk ya la boroom xam-xamu xeet wi di yittewoo dundu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko waxtaane, di ci bind, di ko tagg. Am na ko ñuy wax al imaam Sira al Ixbaari, muy Muhammad ibnu Umar al Waaqidi rahimahullah. Mi ngi génn àdduna 207 ci gàddaay gi. Bi gàddaay gi weesoo ba mu am 207 at ci la faatu. Bind na mawlid ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom imaam Sira al Ixbaar yi bind na ko. Boo demee ca téere ba la ñu tuddee Arawdul Unuf, Arawdul Unuf, ki ko taalif mooy al imaam Xaafiz Abul Qasim As-Suhayli.
Almarakishi radiyallahu anhu. Boo demee ca téeréem boobu di Rawdul Unuf, wax na fa ne ki njëkk a taalif ci bunt bi, maanaam ci mawlidu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci wax, nga xam ne ci loolu rekk lay wax, beral ko taalifu boppam spécial ci boroom xam-xamu ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kiñ ci njëkk a xam mu njëkk cee bind mooy imam Sira al Ixbaari, muy Muhammad Ibnu Umar al Waqidi rahimahullah. Nga xam ne loolu jiitu na sax année bi nga xamee ne ci la ñuy wax ni, wala siècle yi ñuy wax ne ci la gàmmu feeñ. Ndax gàmmu dañuy wax ne 300 siècle bi mu jeexee, waaye ki njëkk a bind ñu xam turam muy waxtaan ci gàmmu, maanaam mawlidu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ciy waxtaan, mi ngi tudd imam Waqidi, muy Muhammad Ibnu Umar al Waqidi. Mi ngi faatu 207 ci gàddaay gi, ci la faatu. Nga xam ne avant 200 yi di dikk, 100 et quelque ci gàddaay gi, fekk na ñu tàmbalee bind ci gàmmu, ci waxtaane yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam-xam yi dañu ñu di ci bind, dañu ñu di ci bind, di waxtaane yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, di waxtaane ay jaar-jaaram, di waxtaane gane àddunaam, di waxtaane fi mu bokk, di waxtaane fan la jaar moom yenent bi ci wàllu nàmp, di waxtaane ñan ñoo ko yar, ñi ko nàmpal, màggam ni mu demee, année bu nekk ci dundam. Boroom xam-xam yi gëstu nañ ba xam lan la ci yenent bi def sallallahu alayhi wa sallam, ñu yaxal ko. Nga xam ne bàyyiwuñu dara ci dundu yenent bi. Tay la xew rek ñu jàpp ne am na lu ñuy jël ci dundu yenent bi ak lu ñuy bàyyi. Ñu bari jàpp nañ ne avant ñu koy yónni loolu amul solo, li am solo rek mooy biñ ko yónnee ba noppi. Loolu nag ñàkke teggin yenent bi sallallahu alayhi wa sallam weesuwu ko. Loolu bu amuloon solo kon boroom xam-xamu xeet wi duñ ko bind. Yenent bi ba mu ganeegul àdduna la ñu tàmbali woon di bind fan la leeram jaar moom sallallahu alayhi wa sallam, waxtaane ay maaram maamam, waxtaane ay maamam sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyiwuñu di bind ci moom, bàyyiwuñu di bind ci moom ba keroog muy gane àdduna. La ca xew, yaayam, baayam Abdallah, kañ la ko labati, kan moo ko ko may, lu ca xew, lu ca aju, jamono yooyu lan moo xew, diiru yenent bi nekk ci biiru waajuram, xew-xew ya sax boroom xam-xam yi bàyyiwuñ ko, lu ne bind nañ ko ci sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Dara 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 desalunu ko ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bind ba bind gane àddunaam, lu ca xew guddi ga, ñan ñoo dikkal yaay Amina, lañ ko wax, la ca xew, kan moo ko rewle, saas-femme ba di Shafa, ba mu dikkee lan la gis, yenent bi nan la ganee àdduna, li mu indaale ci ay kéemtaan, lan la wax bi mu ganee àdduna, nan la def bi mu ganee àdduna, màggam nga lan moo xew sallallahu alayhi wa sallam bi mu ganee àdduna ca Màkka. Yooyu yëpp boroom xam-xam yi dañ koo yaxal. Nga xam ne dara dara ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam newuñ lii am na solo wala lële moo gën a am solo, lépp lañu yaxal, ndax yenent bi daraam ñàkkul solo sallallahu alayhi wa sallam, léppam a am solo, léppam nag. Moo tax ñenn ñi dañoo bind téere spécial di wax ci miilaadam, miilaaduhu sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ganee àdduna, ñenn ñi ci lañuy wax. Ahmad Ibnu Jaafar al-Kitaani taalif na ci téere tuddee ko Fajru Saada, Fajru Saadati Saabiq wa Qamari Siyaadati Shaariq ala isaafi raaxibi shaiq bi xabari wilaadati xayril anbiyaai wa sayyidil xalaa'iq. Noonu la tuddee téeréem boobu moom Ahmad Ibnu Jaafar al-Kitaani. Ki nga xam ne mooy fereeram di Muhammad Ibnu Jaafar, Moom it bind téere ci milaadu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tuddee ko assirul abhar fi wilaadati nabiyil adhar. Ak beneen téere bu mu tuddee an nazmul ajib fil faraxi bi wilaadatil xabib. Bindaat beneen téere tuddee ko minhaajul xaqil waadix, minhaajul xaqil waadihil ablaj fi wilaadati saaxibi tarafil adhaj wala xaajibil adaj. Noonu la tuddee téeréem ba. Beneen fereeram di Sayidi Muhammad bind téere moom it tuddee ko Ilaamu Zawil Basira min saairil aqaalim bi xusnil qiyaami lil mawlidi nabawi wa bi maana tayyihi lil awaalim. Ñoo ñëpp seen téere yooyu ñu ngi ko bind ci gane àdduna ak Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kenn desalul ginnaaw gane àddunaam di ci wax moom Yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am ñoo xam ne ci xam-xamu Yenent bi rek la ñu bind, xam-xamu Yenent bi la ñu bind, comme Muhammad Ibnu Jaafar male Alkitaani bind na téere tuddee ko Jalaa'ul Quluub min al asdaa al ghaybiya bi bayaani ixaatatihi sallallahu alayhi wa sallam bil ulumi al kawniya. Nga xam ne ci xam-xamu Yenent bi, peeg gi mu peeg xam-xamu àdduna moom sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne lépp lu nekk xam-xam bu Yàlla di xamle, ka ca yegg ca njobbaxtal la mooy Seyduna Muhammad. Nga xam ne amul benn xam-xam bu Yàlla di xamle bu ump Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lay leeral xam-xamu kawnu bi ni ko Yenent bi peegee moom sallallahu alayhi wa sallam, loolu lay leeral ci téereem boobu. Ahmad Ibnu Jaafar moom it bind téere ci xam-xamu Yenent bi tuddee ko assirrul masuun fi anna Allaha atlaa nabiyahu ala ma kaana wa yakun. Noonu la tuddee téereem. Muhammad ibn Abdul Karim Alkitaani bind téere tuddee ko Alyaquut wal Marjaan fil ilmi al muhammadi. Nga xam ne bàyyiwuñu dara dara ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñenn ñi waxuma la xam-xamam ak gane àddunaam, waaye béjjaaw yi ci boppam rek dañ ko beral mbind, comme Abdul Karim Alkitaani bind na téere tuddee ko at tawfiq min arabbi al qarib fi addi shaybi wa xidaabi nabi al habib. Li mu béjjaaw yi nekk ci bopp Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nim daan toppatoo kawaram moom Yenent bi, ci loolu la bind téere spécial di ci wax. Ñenn ñi taalif ci ay jikkoom moom sallallahu alayhi wa sallam, ngir wan la ne rek boroom xam-xamu xeetam bàyyiwuñu lennam moom sallallahu alayhi wa sallam, lépp la ñuy waxtaani ngir rek ñiy ñëw ci ginnaawam xam fan la awoon, fan la jaaroon, ñu man faa aw, man faa jaar. Ci boroom xam-xam yi bind ci ñoom bokk na ci Xaafid Abi Bakrin ibni Abi Asim, nga xam ne ci 300 at yu njëkk yee ci la dund, mooy léegi mu génn àdduna 207 ci gàddaay gi ci la faatu. Ci ñi njëkk a taalif ci dundu Yenent bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam. Xaafad Abil Xitaab Ibnu Dixya al Kalbi al Andalusi moom it taalif na ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaafid Abil Qasim al Adafi as-Sabti moom it taalif na ci sallallahu alayhi wa sallam. Al muhaddis al axbaari Sayfuddin Ibnu Taxrabak al Amawi ad Dimashqi moom it taalif na ci dundu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Muhaddis Faris Saiduddin Alkadaruni moom it taalif na ci dundu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaafid Ibnu Kathir, borom tafsir bu mag boobu, moom it taalif na ci dundu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaafid Ibnul Jazari Ashayrazi moom it taalif na ci dundu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaafadul Iraqi, borom alfiya yu mag yooyu, moom it taalif na ci dundu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaafid Ibnu Nasiruddin ad Dimashqi moom it taalif na ci dundu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaafid Ibnu Xajar al Asqalaani moom it taalif na ci dundu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taalibeem ba Xaafadu Saxaawi moom it taalif na ci dundu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaafadu Suyuti moom it taalif na ci dundu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak taalibeem ba Ibnu Dayba moom it noonu taalif na ci. Ibnu Xajar al Haytami taalif na moom it ci dundu Yenent bi. Najmu al Ghayti taalif na ci dundu Yenent bi. Ibnu Allaan al Makki taalif na ci dundu Yenent bi, ak ñeneen ñu dul jeex. Maa ngi yor benn téere boo xam ne benn docteur moo ko taqiq, daanaka lu jege 100 mawlid dajale na ko ci. Maa ngi ko jëndee woon ca Kaolack. Lu mat 100 mawlid daanaka dajale na ko ci, yoo xam ne ay fóore ñoo ko bind di waxtaane Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, gane àddunaam ak di ko tagg ci ay jalooreem, ay may yi ko Yàlla ràngal moom sallallahu alayhi wa sallam. Ngir wan la ne lii nga xam ne moom la Cheikh Al Hadj Malick def, bind ci Yenent bi di waxtaanee siiraam, du lu bees. Waaw, du lu bees. Yàgg naa am di dox ba yegsi ci réew mi, mag ñi bay ci waar wu yaatu woo xam ne kenn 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 demul ñu des. Yàlla ñu leen Yàlla fayal. Yàlla ñu leen Yàlla fayal. Cheikh Al Hadj Malick téereem bi mi ngi ko tuddee Xilaadu Dahab fi siirati xayril arab. Téere bi li sabab taalif gi mu taalif ko, nangoo naa ci làmmiñu Seydou Wele. Bi may nangoo loolu ci làmmiñam, ñi ngi ko fekk ca pont ba, kër googu Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz am fa, fa lañ ko fekk maag sama mag Cheikh Mouhamadul Fatah. Am yuñ ko doon laaj, mu am yum ñu ca leeralal ba yegsi ci Xilaadu Zahab, wax ñu ne sababu taalif gi, Cheikh Al Hadj Malick da doon jàngal genn góor gu tudd Amadou Karim Gay téere bu tudd Xurratul Absaar. Téere bi ay woy la. Léeg-léeg am ñu ne Nuurul Absaar, waaye du Nuurul Absaar, Xurratul Absaar la. Mos naa gis téere bi waaye jotuma koo am. Waaw, mos naa koo gis fu ma doon jëndee téere, waaye daa fekk la ma yoroon ca weccet yëpp ma yemale ko ca téere ya, ba yem ci téere boobu jotuma ko am. Ba ma fay dellu si fekk borom téere ba joxe ko, waaye gis naa ko, liir naa ci ay bayit. Xurratul Absaar ay woy la, ay woy la. Téere boobu nee nañ la doon jàngal góor googu di Amadou Karim Gaye. Bim ko koy jàngal ba yegg ci biir, am na fu borom téere bi di limee gàtt yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon. Bi mu yeggsee ci lim gi, am na benn gàtt bu am ñaari tur, mu def ko muy ñaari gàtt. Comme gàtt bi ci exemple dafa tudd Njaga ak Maxtaar, mu def Njaga ak Maxtaar muy ñaari gàtt te Njagaay Maxtaar. Bi loolu amee nag, Cheikh Al Hadj Malick ne ah, dafa mel ne de Borom téere bi dafa def benn gàtt bu am ñaari tur, ñaari gàtt. Mu tegginal wane ne njuumte la ni ñu déggee ñoom ñim doon jàngal. Góor gi Amadou Karim ngay bokk ci. Ci la bind ne bi xawsatin du'iyat aw xaysatun yamanun shaatun lahu qamarun uddat fala tahimi. Mu ne gàtt bu am ñaari tur de dañ koy wooyee xawsa, di ko wooyee xaysa. Gàtt yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon la bokk, dañ ko daan wooyee xaysa wala xawsa, ñaari tur yooyu yépp la am. Gàttub yaman la, fa yaman la bàyyeekoo. Loolu noonu le moo indi góor gi Amadou Karim ne ko ah, yow mi nga xam ne de xam nga loo xam ne réer na benn bindkat, kon du nu jàngati ci lii bindkat bi bind, dañoo bëgg nga bindal ñu yow loo xam ni ci sa xam gi nga xam dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba di ci ràññee njuumte luy am ci bindkat, nga bindal ñu ci sa xam-xam boobu téere. Cheikh Al Hadj Malick mel na lu fenatal, waaye dem ba gis ne nekkatul lu mën a ñàkk. Loolu moo sabab mu bind téere bii di Xurratul Absar, di Xilaadu Zahab fi siirati xayril arab. Téere bi mu taalif ko, waaye taalif yi mu yéeme la ko taalif, ndax téere bi li muy yaatu yaatu yaatu, li muy yaatu yaatu, nga xam ne mat na fanweeri bunt, fanweeri bunt, mu jàngale ci njàngale mu yéeme siira Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Njàngalin mu yéeme la ci jàngale siira Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci 20 fan la ko taalif, 20 fan la ko taalif. Am na yeneen riwaay yu ne 24 fan, waaye bu mu ci weesuwul 24. Ñi dañu ne 20 fan, ñi ne 24 la ko taalif. Ak téere beeg référence yi nga xam ne moom la ciy jëli ci wàllu siira, fa muy tibbee ni mu xóotee. Téere bu mel noonu ñaareel taalifkat ay weer yu bari wala at yu tegu la ko daan taalif, waaye mu def ko ci 20 fan mooy li ci gën a siiw, ñii ne 24 la def téere bii di Xilaadu Dahab fi siirati xayril arab. Ci biir téere bi buntu juróom-ñeenteel bi ci lay nettali waxyu gi Yàlla waxyu Yonent bi ni mu dooree sallallahu alayhi wa sallam, ak yónni gi ko Yàlla yónnee ak la ca xew. Ñu firi ci 10 bayit soog di ñëw ci commentaire yi. Commentaire yi dinañ ci sukkandiku ci téere bale di Naylul Arab min Xilaadi Zahab, Muhammad Saïd ba def ko. Waaw, Naylul Arab min Xilaadi Zahab, Muhammad Saïd ba def ko. Nga xam ne téere bu matale la, sarxu bu matale la bu jëm ci Xilaadu Zahab. Cheikh Al Hadj Malick wax ne min baadi tain wa laamin, min baadi tain wa laamin thumma sittati ashhurin ra'a kam filaaqi subhi lam yahimi. Min baadi tain, gannaaw juróom-ñeent, walaamin ak fanweer, suma sittati ashhurin topp juróom-benn weer, raa ci la tàmbali di gént. Lu mu gént moom sallallahu alayhi wa sallam, Daf koy gis kam filaaqi subxi, mu mel ni xaruk suba, lam yehimi te gëlëmul. Gannaaw bi mu amee moom sallallahu alayhi wa sallam 39 ans yu teg 6 mois, mooy taa in ak laamin, ci la tàmbali di gént. Lu mu gént daf koy gis mu leer nañ, mel ni xaruk suba moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bi loolu amee nag, wallahu arsalahu lil aalamiina hudan wa rahmatan id mada jazlun bila wahami. Wa arsalahu, yónni na yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, allahu buur Yàlla. Ci ñan la ko yónni? Lil aalamiina, ñeel mbindeef yépp. Lil aalamiina, ñeel mbindeef yépp la ko Yàlla yónni, kenn desul. Mu nekk jëmmu njub moom sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa rahmatan, nekk jëmmu yërmande. Kañ la ko Yàlla yónni? Mu ne is jamono ya nga xamee ne madaa wëy na jazlun ak dëgër, te lim la bilaa waxami ci lu dul def defle. Jazlun, jiim 3 la, razayin 7 la, laam 30 la. 3 plus 7 égale 10, 10 plus 30 égale 40. Kañ la ko Yàlla yónni? Mu ne bi mu amee 40 ans la ko Yàlla yónni moom Seydina Muhammad ci nit ñépp, kaafatan li naasi, kenn desut, moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bi mu amee 39 ans yu teg 6 mois moom Seydina Muhammad, ci la tàmbali nag irhaasu nubuwa bi feeñ, mooy li signalé di wane ne ku Yàlla na ma yónni la moom sallallahu alayhi wa sallam. Nan la feeñee? Mooy ci ay gént la jaar. Lu mu gént mu leer ci moom nañ moom sallallahu alayhi wa sallam, mu gis ko comme na mu ko géntee woon. Gént gu leer lay gént, Yàlla di ko wan ay mbir ci ay nelaw moom sallallahu alayhi wa sallam. Loolu 6 mois yoo xam ne loolu rek moo koy dikkal, ay gént, ay gént yu tegaloo yu leer naññ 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 ci moom, Yàlla di ko wan ay yëf. 6 mois, 6 mois boo ko tegee ci 6 mois yële tegu ci 39 ans yi, day doon 40 ans. Bi mu demee nag ba 40 at yi mat nag, ca la ko Yàlla yónni nag ci nit ñëpp. Boobu dem na ba dëgër, ndax am na yenn cër yi ci Yàlla fekk amoo 40 at du la ko ràngal. Waaw, du la ko ràngal. Moo tax mag ñi dañ daan wax yenn yi kenn du ko jëfandikoo fekk amoo 40 at, ndax ci la sa ruux di am dëgëru mën a yenu yenn yi, mën a àttan yenn yi. Yenent bi nag bi mu amee 40 at ci la ko Yàlla yónni sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Alhaaj Malik ne fii yawmil isnayni fii shahril muazzami iz li abrawiida mada 20 min umami, li abrawiida madal 20 min umami. Kañ la ko yónni? Mu ne fii yawmil ithnayni, ci bisu altine la ko Yàlla yónni moom sallallahu alayhi wa sallam. Fi shahril muazzami, ci weer wu nu màggal wa, muy weeru koor. Fi shahril muazzami, ci weer wu nu màggal ba, muy weeru koor, Yàllaa ko màggal. Bisu altine ci weeru koor. Is ba nga xamee ne madaa wëy na li abrawiisa, ci buur buñ doon wax Abrawiis, nguuram ga wëy na, am na 20, 20 min umami, ci jamono, ci ay at. Bi Abrawiisa faloo ba mu am 20 ans ci la ko Yàlla yónni moom sallallahu alayhi wa sallam. Wax na la yónnante gi ci bis muy bisu altine, mu wax la ko ci weer. Ñi nga xam ne ñooy gëstu ci wàllu taarix, bu ñu leen tuddalee Abrawiis muy benn buur, Daanañ ko wooyee Kisra, waaye ku falu woon ci ñoom rek Kisra lañ lay wooyee. Waaw, ku falu woon ci ñoom Kisra lañ lay wooyee. Waaye buur bi mi ngi tuddoon Abrawiz Ibnu Hurmuz Ibnu Kisra. Daanañ ko wooyee Anu Sharwan ba tey. Moom Abrawiz boobu noonu le di Ibnu Hurmuz, bi mu faloo ba mu am 20 ans ci la ko Yàlla yónni moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Alhaaj Malik ne wa kaana bat an ala xubbil xalaa'i ila an jaa fi lgaari ruuxul qudsi lam yanami. Wa kaana nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam bat an ci ndoorte la ca tàmbali ga ala xubbil xalaayi ci bëgg weetaay. Ah, bi ko gént yi tàmbalee dikkal nag, muy gént daf ko yóbbu nag mu bëgg beru nag di wéet, di nekk ci xalwa moom sallallahu alayhi wa sallam, di wéet di jaamu boromam. Ilaan jaa jëm ci ba dikkal ko fil xaari ca xuntuma, muy xaaru Xiraa, fa la ko dikkal. Kan moo ko fa dikkal? Ruuxul qudusi, ruugu sell ga muy Jibril. Ba mu koy dikkal lam yanami sàgganut moom sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu koy dikkal lam yanami sàgganut, nekkul di nelaw, waaye ci ak yeewu la ko dikkalee moom yenent bi. Jibril alayhi salaam dañ koy wooye ruuxul quds. Ca xaaru Xiraa la nekk di jaamu Yàlla. Xaaru Xiraa ma nga nekk ca moo tiim jabalu nuur, nga xam ne digganteem ak Màkkatal Mukarram lu tolloog 3 kilomètre la. Boo melee ne kuy jëm Munaa, yaa ngi ko bàyyi ci sa càmmooñ. Mook jàkka yenent bi muy masjidul haram ñi ngi soriwantee lu toll ci 4 kilomètre. Ñi ngi soriwantee lu toll ci 4 kilomètre. Noonu la ko Muhammad Saïd Ba waxee ci téeréem bii di Naylul Arab min xilaadi dahab, page 186. Bi loolu amee, Jibril ci la ko dikkal waxattahu li buluuxil jahdi qailahu faqra wa qaala lahu maa daaka min nuzumi iz karrara alxatta marratin yaquulu lahu ra bismi rabbika anta alxaatimu nuzumi. Waxattahu mu mboq ko, waxattahu mu mboq ko, mboq yenent bi moom Jibril, li buluuxil jahdi ba mu jot coono lool lool, mu mboq ko li buluuxil jahdi ngir mu jot coono, ngir mu jot coono, ngir mu sonn. Loolu moo tax mu mboq ko. Qaa'ilahu muy aji wax ko ne faqra jàngal, faqra jàngal. Wa qaala mu tontu moom sallallahu alayhi wa sallam lahu ñeel Jibril ne ko maa daaka déet njàng mii nga may wax min nuzumi bokk ci sama aada, ñun sunu aada bokk ci njàng. Jàngal mu ne ko nun sunu aada jàng bokk ci, maa daaka min nuzumi bokkul ci sunu baax. Loolu la ko wax. Yenent bi ne ko loolu bokkul ci suñu mbaax, mu bokkaat ko. Moom la Cheikh Al Hadj Malick ne id karrara al xat, id karrara ba Jibril baamtoo alxatta mboq gi mboq yenent bi sallallahu alayhi wa sallam marraatin ñetti yoon, marraatin ñetti yoon. Yaquulu lahu ci la ko wax ne iqra jàngal bismi rabbika ci sa turu borom, iqra jàngal bismi rabbika ci sa turu borom, anta yow alxaatimu nuzumi yaay aji mottali ràngu yenent yi. Iqra La ko wax jàngal, mu ne ko maa ana bi qaari, man duma kuy jàng, duma kuy jàng, ñun duñu bind duñu jàng, man ci xeet woowu laa bokk. Ah, Jibril bokkaat ko ba mu sonn, mu ba ko jàngal. Ñetteelu yoon bi nag ci la ko laaj lu may jàng, mu ne ko iqra bismi rabbika, jàngeel ci sa turu borom, jàngeel ci sa turu borom, jàngeel ci sa turu borom. Iqra bismi rabbik, jàngeel ci sa turu borom. Antal xaatimu nuzumi, ndax yow yaay mottali ràngu yenent yi. Mooy saar bale di iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insaana min alaq, iqra wa rabbuka al akramu alladi allama bil qalam. Jàngeel ci sa turu boroom, boroom bi nga xam ne moo la bind, bind doomu aadama ci watar, ci lumbu deret. Jàngeel ci sa turu boroom, sa boroom bu màgg bi, wa rabbukal akram. Ñaari iqra yi duñu benn. Iqra bu njëkk bi jàng la, beneen iqra bi nag moom pratique la. Wa rabbukal akram. Léegi nag bul weesul nag jàng nii, waaye nag jéema la topp sa borom tabaraka wa taala ba yéeg ca garaat yu kawe. Wa rabbukal akram. Bi loolu amee nag Jibril mboq ko, fekk boobu ma nga ca xaaru Xiraa, wax ko ne ko iqra bismi rabbik, wa aaba murtaidan mimma yara fadian wa qailan dammiluuni tarfau xumami. Bi loolu amee wa aaba dellu na moom sallallahu alayhi wa sallam murtaidan di aji lox, mimma yaraa ngir li mu gis, moom sallallahu alayhi wa sallam mimma yaraa ngir li mu gis, fadian muy aji jàq, wa qaa'ilan muy aji wax dammiluuni sàng leen ma, wa qaa'ilan muy aji wax moom sallallahu alayhi wa sallam naan dammiluuni sàng leen ma, su ngeen ma sàngee tarfa'u da ngeen yëkkati xumami sama njàqare gii ma jëlee ci malaakam wax yu mii. Ñëw rek di pat-pati du lox, sàng leen ma, sàng leen ma, dammiluuni dammiluuni, sàng leen ma, càngaay loo xam ne dara du feeñ, mooy dammiluuni. Ndax tiitaange gi ma jëlee ci malaakam wax yu mi mën a dëñ. Bi loolu amee nag mu naan danaa alku, danaa alku, li ma gis, li ma gis. Ah, Xadijatun nag sakkanat bil qalbi qaa'ilatan lam yuxdika allahu fi daarayni laa takimi. Xadijatun Xadija sakkanat dalal na, sakkanat dalal na bil qalbi ci xolu Seydina Muhammad, qaa'ilatan mbir mum muy aji wax ko ne lam yuxdika du la gàccaal mukk allahu buur yàlla fi daarayni ci ñaari kër yi laa takimi, bul jàq, bul jàq. Danañ ñëw léegi ci firi bi wax ji nam ko ko waxee lépp, dañuy firi bayi rek ñëw ci commentaire bi. Bul jàq, yàlla du la gàccaal, yow doo kuy alku, bul ko waxati. Bi loolu amee nag jaa at li warqata taxkii maa rawaahu laha wa qaala naamuusu muusa zaaki fabtasimi yaa laytani kuntu fiiha saaliman jazaan wa kuntu xayyan lada al ixraaji lil idami. Bi loolu amee nag jaa at dikk na moom Xadija li Warqata jaat dikkal na moom Xadija li Warqata ñeel Warqatam nu Nawfal, Warqatam nu Nawfal. Tax kii muy aji nettali moom Xadija maa la nga xam ne rawaahu yenent bi nettali na ko, soloo na ko lahaa ñeel Xadija. Xadija ci la ñëw li ko yenent bi wax yépp mu nettaliwaat ko naw Warqatum nu Nawfal, Warqata Ibnu Nawfal. Ah, Muhammad de lii la gis, lii lañ ko wax, nii la def. Bi loolu amee Warqata ne ko, waqaala Warqata ne ko zaaki, loolu dikkal sa borom kër gii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, naa muusu Muusa mooy sekkare ba doon dikkal yenent Yàlla Muusa. Jibril lañ daan wooyee naamuus. Naamuus mooy saaxibu sirri, saaxibu sirril waxyi, sekkare waxyu bi moom la ko yàllay déey, mu dem déey ko yenent ba ko Yàlla yónni. Moo tax ñu ko doon wooyee naamuus moom Jibril, borom sekkare waxyu bi, borom sekkare waxyu bi. Waa ahlul kitaab daan nañ ko wooyee naamuusul akbar, borom sekkare waxyu bu mag bi moom Jibril. Warqata bim ko dégloo moom Xadija mu wax ba yeggal, ci la xam ne li dikkal yenent Yàlla Muhammad mooy la daan dikkal yeneen yenent yi. Moo tax mu ne waqaala, mu ne ko daaki loolu dikkal la naamuusu muusee mooy sekkare bi doon dikkal yenent Yàlla Muusa. Fabtasimi, na nga muuñ, na nga kontaan, du dara. Sa waa ji bis ni ki tey rek dañ ko nommé def ko mu nekk yenent, du leneen. Ay rab dikkalu ko, ay jinne dikkalu ko, waaye malaaka moo ko dikkal indil ko ak nubuwa, mu war a bokk ci yenent yi. Loolu dong nga dikkal sa waa ji, kontaanal, bul tiit. Mu ne ah, yaa laytani kuntu fiha saliman jazaan wa kuntu hayyan la dal ixraaji lil idami. Yaa laytani, aka neexoon, kuntu ma nekk fiiha ci bi ñuy bëgg a génnee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Makka, te dara taxul ñu bëgg ko fee génnee lu dul nooneel. Aka neexoon booba fekk jazaan ma nekk waxambaane wu dëgër, saaliman wér, dara jotuma, wa kuntu hayyan ma nekk fii dund. Kañ laay mébét am loolu la dal ixraaji, jamono yañ koy bëgg a génnee lil idami ngir mbañeel ak nooneel. Aka neexoon jamono yooyu nga xam ne jamono dana ñëw, Yàlla yàgg naa xamle lu ñëwagul. Ay mbàbba daara rek ñooy wax naan lu ñëwagul kenn xamu ko ku dul Yàlla. Ma ne waaw, da ngeen a déggul wax ji, kenn xamu ko ku dul Yàlla, waaye Yàllaa koy xamle. Ku ko Yàlla xamal nga xam ko. Gis nga Warqatum nu Nawfal mi, bi Yàlla yónnee yenent bi, Yàlla xamal na ko fi saasi bi ko Xadija waxee ne ko jamono dana ñëw ba yenent bi ay nit bañ ko ba génne ko ci dëkk bi di Màkk, danañu fexe ba mu génn ci dëkk bi. Mu ne nag aka neexoon jamono yooyu noonu le ñuy bëgg a génnee sa waa ji, fekk boobu maa ngi nekk waxambaane dëgër wér, dara jotuma, kon danaa taxaw xeexal ko, défendre ko. Ba yenent bi laaj ko ne ko waaw, man danañ ma génnee ji? Mu ne ko waaw, danañ la génnee ji doom, ndax li nga indi kenn mësu koo indi ci biir nitam lu dul ne xatal nañ ko ba génnee ko. Boobu Yàlla xamal na Warqata lu mu xamalul yenent bi ba mu laaj ko ko sallallahu alayhi wa sallam ne danañ ko mës a génne. Kon lu ñëwagul Yàlla dong nga ko xam, waaye nag Yàlla dong nga koy xamle mu valable. Yàlla dong nga koy xamle, moom dong nga ko xam, waaye moo koy xamle, comme ko xamal kay nga xam ko, wax dëgg fa Yàlla. Waaye nee naa nañ bàyyi loo amut ne kenn amu ko. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla cuune weesuwu ko. Loo amul ne kenn amu ko, loo xamul ne kenn xamu ko, cuune weesuwu ko. Nit ki faaw muy nangu ne Yàlla am na ku mu may lum ko mayul moom.
Loolu faaw nit ki nangu ko. Ci loolu la Muhammad Saïd nag tàmbali di leeral, di leeral. Boo demee ci Naylul Arab min Xilaadi Dahab, page 187, bi mu indee bayit yooyu yëpp mu toll ci 10 bayit, mu ne cheikh bi muy Cheikh Al Hadj Malick mi ngi junju ci 10 bayit yi ci xissa yónni gi ñu yónni yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jamono jiñ ko yónni ak naka lañ ko yónnee ak bërëb ba. Mu ne loolu yëpp mu jël mu jukkee ko ci téere bii di Saywul Buxaari ca kitaabu taabir, fa la ko jukkee di xadiisu sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, Saywul Buxaari. Ndeysaan, ba nii laay déglu jenn waaye mu ne mag ñi am na xam-xam yoo xam ne dañ leen tere woon yenn téere yi ba mënuñ koo am. Mu ne loolu mën naa cee joxe exemple boo gisee xam-xam bu mel ne mustalahul xadis binduñu ci. Li ko indi mooy loolu bokk na ci li ko waraloon colonial beeg yooyu. Maanaam yenn xadis yi daal moom dañ ko téye woon ba jotuñ ci. Ma ne ko xaw ma yenn xadis yi de ban moo ci gën a wér téere Sahihul Buxaari te mag ñi mi ngi woon ci seen loxo ak Sahihul Muslim, ban téere ko gënoon a wér te amoon nañ ko, te gannaaw alxuraan nangu nañ ne téere boobu moo ci gën a wér Sahihul Buxaari. Téeméeri xam-xam yu ne juróom, boroom xam-xam yu ne 80 ya d'accord nañu ci loola. Waaye dama xamul daal yenn wax yi fan la ko ñenn ñiy jëlee daal laa xamul daal. Yow ku bàyyi alxuraan mu dugg ci sa réew nga jàng ko di ko firi, dana la tere xadis. Ak colonial bi ban intérêt la am ci tere la téere xadis yi? Lan moo ko lan la ci gis lu garaaw loo xam ne mën naa màbb seen nguur ba tax mu mën la koo tere? Ku lay tere kay alxuraan mi gën a màgg xadis la lay tere. Dama tudd Sahihul Buxaari rek sama xel dem ci, ndax mag ñeeg Sahihul Buxaari ak niñ ci meloon, mu ëtt bu imaam Malik niñ ci meloon, jàng ko di ko jàngale. Loolu mbàbba daara dëgg dëgg moo tax nga yaakaar ne am na téere yuñ leen tere woon ci wàllu xadis pour mu dugg ci réew mi. Nañ wax yan téere la ak ban tubaab ba leen ko tere woon ak yan jamono la leen ko tere woon. Dafay Sahihul Buxaari mi ngi noonu. Cheikh Al Hadj Malick Mouhamed Saïd ba nee na xisa bi boo demee mi ngi ci Sahihul Buxaari, fa la ko Cheikh Al Hadj Malick jukkee, muy xadiisu sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Sayyidatuna Aïcha dana li njëkk a dikkal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gént gu dëggu ci ay nelaw. Ne daawul gis dara ci gént lu dul dikkal na ko mel ne xaruk suba. Lu mu géntaan rek moom yenent bi daf koy gis moom sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidatuna Aïcha ne ci loolu nag la daan dikkal, la daan dem moom yenent bi ca xuntuma muy xaaru Xira di jaamu Yàlla foofu ay guddi yu limu. Mu ne di yóbballu, buy dem day yóbbaale lu mu war a jëfandikoo ca xuntuma ci lekk ak ci naan moom yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko yóbbaloo day delluwaat ca Xadija, bu jeexee mu joxaat ko yóbbal mu delluwaat. Durant 6 mois yi moom sallallahu alayhi wa sallam noonu lay def baaganti. Day ñëw moom Màkka, Xadija defal ko lekk ak naan, mu delluwaat ca xuntuma nekk fa, fa lay fanaan, fa lay yendu. Lu mu fa doon def jaamu Yàlla, ndax boobu mi ngi waajal diis diisu nubuwa gi. Yàlla am na yenn yu muy ràngalaate yoo xam ne doo tëb noonu rek soloo ko, boo ko soloo da ngay daanu. Waaye pour sa xol, pour sa ruu mën a àttan yenn yi, faaw am fu mu la jaarale ba noppi soog di la ràngal yenn yi. Lu toll ne garaatu tëj yenent ni mu diisee, doo tëb rek Yàlla ràngal la ko. Moo tax xekk may wéet ca xaaru Xiraa di jaamu Yàlla pour mën a dékku leeru diisaayu nubuwa gi la, pour mu mën ko dékku. Loolu bokk na ci xikma bi ak leneen loo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala rek a ko xam.
Loolu am na góor Yàlla yoo xam ne bind nañ ci di wax rek ci xaaru Xiraa ak secret ya nga xam ne moom la xaaru, moom la làmboo xunt moomu yenent bi doon weddi jaamu Yàlla. Secret ya fa nekk, la fa Yàlla dëxëñ ci ay mbóot ba tax yenent bi bàyyi bërëb yépp dem ba foofu di jaamu Yàlla. Loolu ñoom ña ko Yàlla xamal, xamal na leen ko ba ñu bind ko. Ku mel ne Maxtaar Saar nag nettali jàll rek la ca xam, waaye du tee mu nangul ko ña ko Yàlla xam ne xam nañ ko. Akay day am loo xam ne da ngay nangu rek, nangu ne du sa cër, cëru keneen la. Waaye gannaaw man xawma ko daal, keneen xamu ko, loolu moom il faut ñu génnee ko ci sunu bopp yi nag. Liir naa ña ca bind wax ca, mu leer ne la ñu wax la leen Yàlla xamal ñu bind ko la. Man lii rek laa ci am ak nettali ko. Xadija nag bu ñëwaan moom sallallahu alayhi wa sallam, Xadija defal ko la muy yóbbu ca xuntuma ci lekk ak naan, mu dem, bu jeexee mu dellusiwaat. Sayyidatuna Aïcha ne ci loolu la nekk ba mbir ya dikkal ko nag ca xuntuma. Malaaka ma dikkal ko ne ko iqra, jàngal, muy Jibril alayhi salaam. Yenent bi ne ko maa ana bi qaariin, man duma jàng. Yenent bay nettali Aïcha nag ne ko bi loola amee fa axadani fa xattani, mu daldi ma jàpp nag mboq ma, mboq ma ba ma sonn lool, mu ne ma yalax bàyyi ne ma jàngal. Ma delluwaat ne ko maa ana bi qaariin, man duma jàng. Ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Jibril daal di ma mboqaat ba ci ñetteelu yoon ba. Ñaar yëpp bu ma boqee ba ma ne ma jàngal, ma ne ko du ma jàng. Bi ma bàyyee nag ci ñetteelu yoon bi nag ci la ma wax ne iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insaana maa lam yaalam. Nee na bi mu ñëwee ba ci maalam yaalam fa la yem nag, mu daal di dellu bàyyi ma. Nee na noonu laay ñëwee nag di lox, di lox, jógee ko ci xuntuma di dox, di dox ba ci Xadija, ne ko zammiluuni, zammiluuni, sàng leen ma, sàng leen ma. Sayyidatuna Aïcha nee na ci lañ ko sàng ba tiitaange ga mu tiitoon dëñ, ba tiitaange ga mu tiitoon dëñ. Ci la waxee ne Xadija, man xawma lu ma dal, lii ma dikkal mosumaa dikkal. Daal di ko nettali Jibril ak ni mu ko dikkee, anam gu yéeme la ko Jibril dikkee alayhi salaam. Bi mu ko ko nettalee ba yeggal, moom sallallahu alayhi wa sallam ne Xadija, laqad xashiitu ala nafsi, tiit naa ci sama bopp, tiit naa ci sama bopp ne danaa tàqalikook sama sago. Xadija ne ko déedéet, kallaa, mukk, yow dara du la dal, sama sang bu tedd bi. Loolu mooy rôlu jigéen ju baax. Sa borom kër am metit, am tiis, am naqar, nga nekk ci wetam, dëfal ko, dalal ko. Yonent Yàlla Muhammad bi Xadija dégloo kàddoom ba mu yeggal, mënoon ne ko ne xamoon naa ko, bettu ma, xaw ma looy dem di wéet ci àll bi, ci ay xuntu nekk fa, lii bu la dalutoon mu bett ma. Mënoon na ko wax loolu comme ni ko ñoom Kiné Caam di defee. Bu doon Kiné Caam naan ko bettu ma, ah, xamoon naa ko, bàyyi fi nit ñi dem ca àll ba naan yaa ngi fay wéet di jaamu. Mënu la woon a ñàkk dal. Waaye bi yonent bi waxee la ko dikkal ba ne ko tiit naa ci sama bopp, dana ko déedéet, yow dara du la dal. Laa yuxdika Allahu abadan. La Cheikh Al Hadj Mal ne lam yuxdika Allahu fi daarayni, Yàlla du la gàccaal mukk, ndax yow da ngay jokk mbokk, yow da ngaa dëggu ci wax, yow yaay yanu diis diis yi, yow lépp lu ñàkk ci kër gi yaay dem lijjanti indi ko, yow da ngay berndeel gan, yow da ngay dimbale situation yi ak dëgg ngay dimbale situation yi, lu mënti ñëw dëgg nga ciy taxawee, dëgg nga ciy taxawee. Mu ne ko yow ku def lu mel nii, mais Yàlla du la toroxal, Yàlla du la gàccal mukk, da ngaa baax.
Gis nga, tuddal ko ay qualité am, ay qualité am, li mu def ci ay mbaax yëpp Xadija tuddal ko ko, ne ko nag yow ku lu mel nii, ku lu mel nii nekk ci yow, Yàlla du la gàccaal. Ca la Xadija nag jógee ne ba yegg ci Warqatu ibnu Nawfal ibnu Asad ibnu Abdul Uzza ibnu Qusay. Bàyyi tax la woon ci Xadija, nekkoon fereeru baayam, fereeru baayu Xadija la woon, nekk bàyyi taxam. Mi ngi bokkoon ci ceddo ga, ci nasaraan yi la bokkoon, ay chrétien la woon moom Warq. Daan bind ci injil, ci làngu ibraniya la daan bindee injil, Yàlla mayoon ko ci. Mu nekkoon mag nag, màggat lool, demoon ba sëgg, mujj gi gisatul, moom Warqatum nu Nawfal. Xadija bi mu ñëwee ne ko yow sama baay tëx, déggal sa doomu mbokk mi li muy wax. Ci la ko yenent bi laaj, ci la ko Warqatu laaj, yenent bi nettali ko lim gis yépp. Warqa ci la ne ko loolu mooy sekkare bi nga xam ne moo doon wàcc ci Muusa. Aka neexoon jamono yi demee bañ na mu laa génnee, fekk maa ngi dëgër, nekk waxambaane am kàttan, ba ma taxaw défendre la. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax danañ ma génnee? Warqa ne ko waaw waaw. Lam yati rajulun qattu bi ma jita bihi illa uudi. Nit mosula indi li nga indi mukk lu dul noonoos na ko. Su Yàlla dogaloon ma fekkee jamono jiñ la nammee génnee ci dëkk bii, danaa la dimbale sama kemtalaayal kàttan. Xadija ak Nawfal daal di tàggatoog yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di dellu kër ga. Teguñ ci ab diir rek Nawfal ci la faatu. Warqatum nu Nawfal, Warqatum nu Nawfal teguñ ci ab diir rek ci la faatu, wax yu gi dog. Noonu mooy xisa bi nga xam ne moom la Cheikh Al Hadj Malick dalee min baadi tain wa laamin ba ci yaa laytani kuntu fiha saaliman jazaan. Mouhamad Saïd ba ne kon li Cheikh Al Hadj Malick di leeral min baadi tain wa laamin, loolu yëpp dikk na ci biir xadiisu sayyidatuna Aïcha bi radiyallahu anha. Mu wane ne yenent bi bi mu amee 39 at yu teg 6 weer ci la tàmbali di gént. Gént yooyu mu sax ci moom 6 weer. 6 weer yëpp day gént ay gént, sunu borom di ko wan la muy gént, mu leer ci moom naññ. Bi mu demee nag ba am 40 at, dëppoog bi su altine, 17 fan ci weeru koor, ñii ne 7 fan, am ñu ne 24 fan ci weeru koor, boobu yenent bi mi ngi am 40 ans yu teg 6 mois, yu teg 6 mois yu teg 8 jours, 46 at yu teg 8 fan la am. Mu tombeeg bisu altine ci la ko Yàlla yónni. Buñ koy nattale ci gane àdduna ak yenent Yàlla Insa, mi ngi toll ci 600 at, 600 at ak 10 at la tombeel ci 6 fan ci weeru ut, 6 fan ci weeru ut, 610, 610 ci gane àdduna ak yonent Yàlla Isa, 6 août 610 la tombeel ci la ko Yàlla yónni moom sallallahu alayhi wa sallam. Abrawis boobu falu na ba am 20 ans ci la ko Yàlla yónni. Loolu yëpp boo demee ca Naylul Arab mi ngi la koy leeralal. Kon mbokk yi, tey loolu moo nekkoon dërsu bi ci Xilaadu Dahab. Maam Cheikh Al Hadj Malick di ñu leeralal yónni gi Yàlla yónni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañu ne bi ko Yàlla yónni boobu 40 at la am. Bisu altine la tombeel, 17 ci weeru koor. Ñii ne 7 fan, ñii ne 24. Waaye lu ci mënti am, ci weeru koor la amee, dëppoog buur bi ñu doon wax Abrawis falu ba mu am 20 at. Laataa Yàlla di ko yónni, yenent bi da daan wéet di jaamu suñ borom ca xaaru Xiraa, ca xeer woowu nekk ca wetu Màkka. Fa la daan nekk di jaamu Yàlla. Ba léegi bërëb ba ma nga fa, nit ñaa ngi fay dem di ziyaara xaaru Xiraa, di bërëb bu ami ngëneel, bu ami leer, bu am lu fa Yàlla def. Ña Yàlla may xam-xamu ñu xam ko, xamal na leen ko ba ñu bind ko la leen ca Yàlla xamal. Fa la ko Jibril dikkal nag, mboq ko, mboq ko ñetti yoon, mboq ko ñetti yoon. Tayaalisi mi ngi wax ci benn riwaayam ne yenent bi daf ko xoj, fa axada bi xalqi, dafa jàpp sama boli, daf ma xoj. Tayaalisi, xadiisu Aïcha la, Abu Daawud at Tayaalisi génne ko ne daf ma xoj, daf ma xoj. Ñu ne secret bi nekk ci yenent bi mboq ko ñetti yoon yooyu noonu le mooy wane ne dana dund ñetti tartar moom sallallahu alayhi wa sallam. Tartar bu njëkk bi mooy danañ ko gaw, danañ ko gaw. Loolu ñëw na ci biir Xilaat Zahab bi mu koy leeral. Embargo gi na embargo woon yenent bi 2 ans yu teg sallallahu alayhi wa sallam, nekk ko ci àll bi mook saxaaba yi, mu tar lool. Ñu ne benn mboq gu njëkk gi loolu la doon tekki. Ñaareel bi mooy, ñaareelu mboq gi mooy dafa wane ne danañ mos a dajaloo kompaloo pour ne nañ ko sàkkal pexe, bañ mujj dëppoo ci nañ ko rey. Ñu dëppoo ci ne nañ ko rey. Loolu mooy ñaareelu mboq gi, loolu lay tekki. Ñetteel bi mooy génne giñ ko génnee màkk. Ñett yooyu yëpp Suhayli mi ngi koy nettali ci Sahihul Buxaari, sarxu ba mi ngi fay dikk, Suhayli di ko fa nettali. Am na ñu ne ñetteel bi mooy la ko dal bi su Uxud, mooy gaañ bañ ko gaañ ba damm bëñam. Loolu mooy tekki ñetteelu mboq gi. Kon ñett bokk yëpp dafa am lu muy wax. Bokk na ko, bàyyiwaat ko, bokkaat ko, bàyyiwaat ko, bokkaat ko, bàyyiwaat ko. Ñett bokk yëpp métti gëm métti ba mu sonn, daf koy firil ne ko mission bii ñu la yónni dana am ñetti jamono yu tar yoo ci dund sallallahu alayhi wa sallam. Te ñett yooyu yëpp dund na ko. Bi loolu amee, mu dem ca Xadija, nettali ko la mu gis. Xadija dalal ko, defal ko. Loolu di rolu jigéen ju baax, sàngu ko ba xelam dellu si, mu ànd ak moom dem ca Warqatum nu Nawfal. Warqa laaj ko li mu gis, yenent bi wax ko ko. Ci la ko xamal ne ko du dara, secret rek bu doon dikkal, bu ko dikkal la, moo daan dikkal Muusa, muy Jibril alayhi salaam moo ko dikkal moom mii. Bis ni ki tey Yàlla yónni na ko. Ba Yàlla xamal ko ne ko danañ ko mos a xatal ci dëkk bii di Màkka ba di ko fi génnee. Mu ne aka neexoon jamono yooyu fekk maa ngi dëgër wér, ba buñ koy génnee ma taxaw défendre ko sama kemtalaayal kàttan. Mu nettali leen loolu, ab diir lañ ca teg Warqatu nu Nawfal faatu sallallahu alayhi wa sallam, delluwaat ak Xadija. Mbir ya nag tàmbali, sunu borom tàmbali ko sas, mu tàmbalee woote. Incha Allah ñu yem foofu, bu ñëwaatee ci beneen bind Ñu tàmbalee ci xud addama nazala ruuxul aminu ala rusulin urattibu kay ujza bi nazmihim. Nga xam ne Cheikh Al Hadj Malick ci lay waxee ñaata yoon la Jibril wàcc ci yenent yi. Yenent bu nekk mu tuddal la ñaata yoon la Jibril wàcc ci moom, ba yegsi ci sallallahu alayhi wa sallam mu wax la ñaata yoon la Jibril wàcc ci moom. Loolu ci bind bi ñëw incha allahu taala lañ ci indi ay leeral bu ci Yàlla àndee. Di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu fayal nu yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye fayal nu Cheikh Al Hadj Malick ak mbooleem ku mës a bind di waxtaanee yenent beeg siiraam ak taggu koog lu ca aju. Yàlla na ñu leen Yàlla fayal pay goo xam ne amiman shamila ci barke yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke alquranul karim. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu gàmmu ci xilaadu dahab bi, ba beneen jataay ci beneen bind ci xilaas bi incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ku la tooñ yow nga baal, ku la ñaan nga may ko. Mamadu Rasul boroom xol bu laab day bari yërmande. Mamadu Rasul xamul woon nelaw ngir jaamu Yàlla, ki kay mooy Lamin su joot ak ruko bay woo mam neewi. Mamadu Rasul.
Yàlla la teral, Yàlla la màggal, Yàlla la jox la ay ngëneel yu dootul may jaam.
sagal,
Mamadu Rasul.